خير المدائح ما في سيد البشر، يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا، وسر جملة موجود من الصور. فاستجلب الفكر في أوصافه طربا، كيما تفوز من الأمداح بالدرر. محمد أحمد الأكوان قاطبة، نام الهوان صحيح الوعد والخبر. ركن أمين وحيد طاهر نمر، حسن حسين وحيد ظاهر الخفر. نور خليل حبيب مرتضى قمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu siwaat neen ci mbaaxu Yàlla ci seen Zajrul Qulub, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal. Tabarakallahu, ñu ànd ci ak équipe bu am solo bi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu technique bi. Tabarakallahu, ci seen chaîne YouTube Al Misbah. Ñu bëgg nag tabarakallahu sax ñëpp abonné ci, ndax njariñ rekk a ci nekk. Tabarakallahu, ñu ànd ci ak al imam al ustaaz tabarakallahu alxaaji Ñang. Ñuy gërëm nag ki nga xam ne moo di buntu kër gi, di borom kër gi, di alxaaji Mansour Mbay, ci liggéey bu am solo bi mu taxawee. Ñu ngi tegoon ci suñu baaraam ci wama yafalu lhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Mu ne boo tànnuloo Yàlla, lu Yàlla dogal na nga nangu. Mu ne wante nag, mu ne jaam bu ne war na xam ne lépp lu Yàlla dogal ci jaam bi loola lu rafet la. Nee na wante nag loolu ku am pas-pas, ku am tawxiid bu wér doo nga koy nangu. Ndax al munib mooy koo xamante ni loo ko def rek wala lu ko dar rek mu ne Yàlla la soob. Yonent bi bi mu toogee ci martaba boobu, Anas ibnu Malik nee na liggéeyal naa yonent bi 10 at yoo xam ne lu ma ko yàqal daf naan looloo soob Yàlla. Waaw, moo tax boo demee ci Xilaasu Zahab bu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, mu ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de lépp lu ko dal daf naan dafa soob Yàlla, looloo tax mu dal ma. Bu soobuloon Yàlla du ma dal. Loolu mu ngay junju xadis boobu Anas ibnu Malik solo ci dundam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo tolloo foofu nag, lu Yàlla dogal ci yow rek da nga koy daal di nangu. Ndax Alaaji Malik nee na àdduna, nee na lu néew la, lu xeebu la, lu doyedi la, ci bu fekkee nit ki da koo jàppee kër ba mu jaral ko bakkanam, jaral ko mu yàq ngoram, jaral ko mu dog mbokkam, jaral ko mu fecc wëllëreem, jaral ko muy tuuri bakkan, di rey bakkan, di tuur deret ngir am àdduna. Te am na ñu mel noonu, mbokk yi. Gis ngeen ñiy dem ci sëg di sulli ay néew, di am yu ñuy jël ci ñoom ngir am àdduna. Gis ngeen ko fi. Gis ngeen fi ñoo xam ne tey gàddu nañu ay arme, dégg nga, di tuur bakkan ngir am àdduna. Gis ngeen ko fi. Gis ngeen fi sax ay bande yoo xamante ni tey, dégg nga, dañu ànd nekk ay jeunes, bàyyi ba guddi jot ñu dugg ci kaw gi di sàcc jur gi, di dajji Dégg nga maam, pharmacie yi, dégg nga, di attaquer station yi, dégg nga, ku taxaw ci seen kanam ñu rey la. Lu tax? Ndax alal rek la ñuy wut, àdduna la ñuy wut. Ñooñu nga xam ne noonu la ñuy wutee àdduna, Alaaji Malik nee na kaay leen ma wax leen àdduna jigéen di kër kër yi di ci rey seen bopp nu mu mel. Góor gi ne alaa boo yëgul ma yëgal la, yow miy kër kër yi di xënte wut àdduna. Daaru duniyaa, këru àdduna gii, daaru nawka mooy këru dof, këru dof la, wala boog daaru nawka mooy këru dof yi. Mu ne wa jiifatun, médd la moom àdduna, médd la moo xam ne yu jaasibuha mu ngi xëccoo médd moomu kaliibun ay xaj. Dégg nga de, góor gi ne kon faxdar, moytul ma bi tilka ci médd moomu le. Àdduna médd la. Dégg naa yonent bi mas na romb mbote, maanaam xar mu dee ba nëb, ay xaj di ko lekk ba koy xëccoo. Mu ne àddunaa ngi nii, moom médd male ñoo yem, médd male xaj yi di xëccoo ak àdduna ñoo yem. Loolu du tee nga dégg itam ne àdduna mooy tax nga am àjjana. Ñaari déggin la. Ki nga xam ne dafa jàpp àdduna ba fàtte àllaaxira, kooku àdduna médd la ci moom. Waaye ki nga xam ne gëm na ne ci àdduna lay amee àllaaxira, kooku àdduna tool la ci moom. Moo tax ñu ne addunya mazraatul axira. Moo tax bi nit ñi dekkee ci bàmmeel yi jëm ci ëttu àtte ba, te seen cëri njàpp yi di leen leeralal, ndax wax naa ne Yàlla bu àdduna di tukki dafay lem jant bi, lampe bi burle, leer dootul amati. Moo tax mu ne ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat. Kon bu nit ñi dee dekki di jóge ci bàmmeel yi, ci lëndëm la ñuy dox. Kon lu leen di wan yoon pour ñu jàll, demal ci suratu Hadid. Yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum. Bisa ngi ñëw, naafiq ya nga xam ne dañ ne woon jullit leen te dañuy fen, seen intérêt leen bàyyi woon ci lislaam ak yéeféer ya. Xam nga lu ñuy wax jullit ñi? Xool leen ñu ndax ñu mën a am ci leer gi ngeen am. Leer yooyu xam nga mooy gan leer? Mooy seen cëru njàpp yéen doon jàppee pour waajal waxtu Yàlla wi pour jullil ko. Seen cër yooyu moom la Yàlla di defi làmp. Fu ndoxu njàpp daan jaar rek dafay nekk leer, dafay génnee, ñoom ñu mën a gis seen yoon di dem. Ñi nga xam ne nag amuñu leer googu mooy ñi fi daawuloon jaamu Yàlla, toppoon àdduna rek. Ba ci naafeq bi nga xam ne moom dugg na ci lislaam sax ngir défendre deretam ak ñoŋal alalam. Ba ci ki nga xam ne dem na nekki franc-maçon ngir wut alal. Ñooñu ñëpp ay naafeq lañu. Ba ki nga xam ne sax ñëw na gëmub tarixa te gëmul tarixa ba, waaye jàpp na ne sëriñ boobu mu gëm ci tarixa bi bu ci duggee Yàlla mën na ko caa may àdduna. Ñooñu ñëpp ay naafeq lañu. Yowmal xiyaam du ñu am leer. Moo tax sëñ Babacar Si daan wax ne bëgguma ndobin, bëgguma naat, toor toor bu weex bii rek laa bëgg. Ana lan la jublu ca loola? Ndobin gi mooy yéeféer bi ñuul kukk ne gëmul Yàlla. Naat gi mooy ki am dunq bu weex ak dunq bu ñuul, mooy naafiq bi. Moom moo xamuloo jullit la wala du jullit. Kon nag toor toor bi mooy picc mi weex tàll nga xam ne dara raxu ko. Alaaji ma sëñ Babacar Si nee na toor toor bii rek laa bëgg ndax moom raxul dara. Kële dafa ñuul kukk, kii boole ñuul ak weex, kii nag dafa weex tàll. Ña weex tàll nag ñooy am leer. Ña nga xam ne dañoo ñuuloon du ñu am leer. Ña ñuuloon te weex du ñu am leer. Ñooña nag ñooy xaaraan leeru jullit ñi naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum. Qiila irji'u waraakum. Malaaka yi ne leen irji'u, dellu leen waraakum àdduna. Kon nag bu àdduna amuloon solo, kon malaaka yi duñ leen wax dellu leen àdduna, faltamisu nuura, ngeen wuti fa leer. Kon àdduna fi la jullit mën a amee ngërëmal Yàlla, fi la jullit mën a amee tabarakallahu àjjana. Kon nag fii ngay liggéeyale sa àjjana, tabarakallahu, bu amuloon solo yonent bi du dem ca kaw seeti Yàlla ba pare dellusiwaat fi, kon dafay faf toog rek. Kon nag boo déggee Alaaji Malik ne àdduna këru dof yi la, ba pare ne médd la moo xamante ni ay xaja koy xëccoo, mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp àdduna bàyyi Yàlla. Waaw, Moo tax mu ne alaa boo yëgul ma yëgal la ne daaru duniyaa këru àdduna gile, daaru nawkaa mooy këru dof yi, wajiifatun te médd la, médd la moo xam ne yu jaasibuha mu ngi koy xëccoo kalibun ay xaj. Moo waral tey ñii di xëccoo politique bi nga gis leen saa su ne ñuy mbaw, ñuy mbëwante, ku ne di mbaw sa morom. Mbaw gi du fi jóg de, ka toog kay nga xam ne moo yor yàpp wi, gaa yaa nga taxaw fële di ko xiiru rek. Waaw, moo tax de ngeen dégg coowal pétrole li. Fokk moom kay même bu ñu setoon laalu ñu dara itam da nga gis fu ñu jaar pour tuumaal leen, ndax golo wàccal rek baabu ni yéeg la. Xëccoo boobu nag mooy tax ñuy yàqantey der, moo tax ñuy reyante ci wàllu mystique, ci affaire u sëriñ. Moo tax sax léeg-léeg sacrifice am ci, nga gis ñoo xam ne gis nga maître Sey nañ ko reyee woon. Lu ko waral affaire politique rek, parce que àdduna la ñuy xëccoo, te àdduna medd la, ay xaj a koy xëccoo. Te Alaaji Malik nee na maa la gën di xaj dafay tax xaj ya bari. Waaw, nee na at takaalubu yu ëddi ila taaddudil kilaab. Mu ne kon nag soo bañee àdduna nekk medd ci yow, fexeel ba nga am tawxiid. Boo amee tawxiid àdduna dootul nekkati medd ci yow, mais tool la rek booy bayee ngir loo ci góob yóbbu ko àllaaxira. Jeex na. Wa illaa medd la, medd la moo xam ne ay xaje koy xëccoo. Moo tax sëriñ bu duggee ci politique ñu saaga ko, mënta ñàkk de. Waaw, ndax xaj yi ca boppam ñoo koy saaga. Te nag bu yàggee nag la sëñ Tuubaa waxoon rek, mooy sëriñ ci kër buur comme weñ ci kaw jonkon. Boo demee ba dugg ci politique bi rek yaa ngi jaxasoog weñ nga nag, léegi yaa ngi ci sobe si. Ku nekk ci sobe si nag du bañ ku nekkoon nag yaa ngi xeeñ ay neefare. Kon nag Alaaji Malik mooy tëndikuloo nañu àdduna ci façon bi nga xam ne moom la ko nitu àdduna yi di doxale. Mu ne alaa boo yëgul ma yëgal la ne innaha àdduna daarul xuruuri mooy këruk wor wor. Fa man képp koo xam ne safa sellalal na lahu di ko ñeel, wala boog safa sell na lahu di ko ñeel ala aychu dund ba, gis nga muy faa'il bi, dégg nga. Fa man képp koo xam ne safa sell na muy fi'lu maadin bi, al ayshu mooy faa'il ba, safa sell na al ayshu dund lahu di ko ñeel ci dégg nga, lahu di ko ñeel minha ci àdduna. Alaaji Maalik nee na fal kuduuru nëxit aqibu mooy nekk mujj ga. Àdduna boo dee naan te bàyyiwuloo, bu yàggee dootoo naanati ndox mu sell. Ay weñaki saxaki tabaarakallaahu, ay pusaaki, ay pont yu ñu bàyyi ca taatu ndaala moom ngay mujj naan, te yooyu nag da lay gaañ. Kon nag naanal ci kaw rek waaye bul yegg ca suuf. Alaaji Maalik nee na soo bëggee àdduna du la lor, naanal ca kaw waaye bul yegg ci suuf. Nee na boo ko toppee ba ci suuf rek naxit la, dara baaxu ca. Moo tax mu ne alaa booy yëgul ma yëgal la ne innaha àdduna daarul xuruuri mooy kërug wor. Fa man képp koo xam ne safa sell na al ayshu dund lahu di ko ñeel minha ci àdduna, fal kuduuru nee na ndax itay nekk mujj ga. Kon foofu lam la fay jàngal rek mooy nguur kenn du ko ñedd. Da nga toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla da ngay doylu rek, daa di nag bàyyee ñi ñëw muy sa gannaaw ne leen doxal leen nag, man ma dellu ca jàkk ja. Waaye bis bu ne nga di ndaw nag jaaduwul. Waaw, ndax bis bu dollee ko rek dugal na la ci mag. Kon bu yàggee nga doonuk mag. Bis bu dollee ko ci say fan dugal na la ci mag, ci mag. Ndax xale bi ngay fab naan ko yaa ngu, bu yàggee dootoo ko fabati, parce que lu tax mag moo tax faga fabatoo ko, fan yi dolleeku ci moom moo tax attanatoo ko. Tabaarakallaahu. Kon nag bu fan yi dee dolleeku rek nga jëm ci mag, te mag nag war a jomb yu bari. Boo déggee ñu naan la kurus, kurus gi nga yor, ñu wax ñu tuddee ko kurus, mooy boo ko xasee téye nag war ngaa rusatee def luñ naan acam. Waaw. Ala boo yëgul ma yëgal la, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na boo yëgul ma yëgal la ne innama dunya, xamal ne àdduna sarabun njunux la, njunux. Xam nga li neex ci mag ñi mooy buñ la dee jàngal arab dañ lay jàngalaale wolof. Fu ne nii yéen ñi toog di déglu nii, su ma nee njunux da ngeen naan lan mooy njunux, luy njunux. Su ko defee balaa ngeen fee jógee da ngeen xam lan mooy njunux. Njunux su naaj wi tàngee ci waxtu 1 heure jëm 2 heures, nga nekk ci àll, nekk ci tali, Bu gudd nga sànni sa bët, da nga gis lu mel ni ndox lu taa ci kaw tali bi te du ndox, waaye tàngooru jant bi moo mel ni daf ko def mu di ndox. Loolu leen tuddee ñunux. Su ko defee nag, boo ko xamul da ngay foog ne ndox la, nga ne mar naa, kon naa dem ba foofa ma ko gis, ma wut fa ndox. Boo demee ba fa nga ko gisoon mu toxuwaat, nga gisaat ko ci beneen lu tolloog daanaka 500 mètres sa kanam. Nga ne ah, ndox mi kat foogoon naa ne yegg naa, ndeke yeggaguma. Nga demaat ba foofu gisaat ko 500 mètres sa kanam. Alaaji Malik nee na boo bàyyiwul, nee na da nga doxa doxa dox ba mar ci boppam moo lay rey, waaye doo gis ndox jamais. Mooy projet yi ñuy am ci àdduna. Gis nga koo gis, xam nga Ablaye Wade politique naa politique politique ba Yàlla dogal 20 at mënul am réew mi ak juróom. Keroog ba mu ko amee toog fi ñaata 12 at. Waaw, léegi 12 at yooyu ba mu ca toogee xanaa daa waroon ne jeex na, wante fu ne nii dañoo mujj nangu nguur gi ci moom. Léegi mu ngi toppaat ca gannaaw nguur ga di rayaat boppam, foog ne moom la mu amoon la ko Yàlla joxoon dana ko joxaat. Kooka sax lu bon bon mu guuxal nañu ko. Ku mel ni Masmoud Diop jaar na fi ba dem musu ko di politique, moom itam politique na bay bëgg a dee, musul nguur ga. Ko kon ñooñu sax ñoom dañoo maanaam mbir ma dañ caa yeggul, yegguñu ci doon président. Politique itam noonu la mel. Da nga gis koo xam ne la muy wut dana ko am, mais dana am koo xamante ni kooka dana wut la muy ba gis na, gis nga kuy rey boppam ci alal ba deete amu ko. Kon nag alal cër la, nguur cër la. Adduna itam dafa am ñu ko Yàlla di cërale, du ñëpp la ko jox. Soo ci wutee tuuti, tabaarakallaahu, amuloo, bàyyi ko fi gaaw dem jaamu ji Yàlla. Sinon ay dig ak i projet ak i mébét rek ngay nekk ba jikki rek dee ne la këf jël yóbbu. Loolu lay bañ. Bul gis nag ne sama mbokk mi am na àdduna rek kon war naa ko am. Déedéet, àdduna cëram la, mais mën na am yow àdduna du sa cër. Alaaji Malik ne ah, am na ñoo xam ne àdduna ci ñoom njunux la, daf leen di xoymet. Bu ñu ñëwee ba jublu ko mu dawaat, ñu ñëwaat ba jublu ko mu dawaat, mais duñ ko jàpp mukk. Kon nag bul ne diw am na ko rek danaa ko am. Mu ngoog. Moo tax Alaaji Malik ne ala ala boo yëgul ma yëgal la ne innaha àdduna, nee na innama dunya, xamal ne àdduna sarabun njunux la bi qiiatin bu nekk ci barab, ci pàkk. Fa yaxsibuhu dana ko jortoo azzaami aji mar ji, dana ko jortoo asharaba ndox mum war a naan. Su ko defee yeju mu muy jéggi nag ilayhi jëm ca moom masafaatin ay distance. Wax naa la 500 mètres la woon, mu demaat 500 mètres mu toxu, masafaatin ay distance. Nee na walam yejit te du fekk iyaahu ca barab ba mu gisoon ndox ma bi shay in ci dara. Alaaji Maalik ne wa innal xëy na wér na ni ki dee musibun aji jot la minhu ci waa ji te du yegg ca ndox ma. Kon nag bëri na koo xam ne wut na àdduna ba dee te la mu doon wut jotu ko, place ba mu doon wut toogu ca. Kon àdduna mooy kii wut député, àdduna mooy kii wut maire, àdduna tabaarakallaahu mooy ki nga xamante ni immigré ji na dem Italie. Lu tax? Ngir mën a am ci kër yu rafet yi, mën a am ci dawal ci oto yu baax yi. Mu dem faf Italie metti lool ba mu dellu si, ba mu ñu ko fay dajaleel alal pour mu dellu si. Kooku bu gisee ki ñëw tabax kër mu foog ne ku dem Italie rek indi. Déedéet, wërsëg bind la, wërsëg bind la mooy àdduna. Kon nag jàppal ne kenn ku ne Yàlla noppi na ci yow démb. Soo amee pas-pas boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga yëngu kemtalaayu maanaam lu la may wërsëg ca na ko Yàlla diglee, waaye doo ko ñaawal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne na ngeen rafetal ni ngeen di wute, ndax fa innal umura tajri bil maqadir. Mbir yépp dafay dog, dafay daw, dafay circuler ci ni ko Yàlla nattalee. Diw lii la war a am, diw lii la war a am, diw lii la war a am. Bëri na koo xam ne fa mu tëdd la ko lépp di fekk. Moo tax waaja ne kam min ganiyin tabaarakallaahu. Ah, mu mel ni ñu ngi may junju ne waxtu wi jeex na, kon ñu tegani foofu suñu baaraam, ndax téere bi dafa riche, dafa riche d'une façon boo xam ne bayit boo ci jël rek ay ahadis a ko wër ak i ay alquran yoo xamante ni benn boo ci jël rek mat na waxtaan. Kon ñu tegani foofu suñu baaraam. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi ci seen chaîne YouTube bu Al Misbah. Ñu bëgg nag ñëpp ñëw abonné ci tabarakallahu.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خير المدائح ما في سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا، وسر جملة موجود من الصور. فاستجلب الفكر في أوصافه طربا كيما تفوز من الأمداح بالدرر. محمد أحمد الأكوان قاطبة، نام الهوان صحيح الوعد والخبر. ركن أمين وحيد طاهر نمر، حسن حسين وحيد ظاهر الخفر. نور خليل حبيب مرتضى قمر.